Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Akademiyatu Tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar lu bari, di nuyu mboolem ñu ne ci groupe bi ñëpp rek. Fas yéene dellusiwaat ak yéen incha allahu taala ci ni ñu ko baaxoo defee ci altine jot, ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fii jamhi ma farraqahu Daymaan. Muy téere boo xam ne ñu ko baaxoo waxee ci waxtu wu nekk, téere bu am solo la bu jëm ci fànnu tasawuf, ëmb lu bare bare loo xam ne ci fànn googu la jëm, bare ay njariñ lool. Ñu tolloon ci faslun fi sadaqati wal infaq wa silati rahim, maanaam saraxe ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak jokk ak mbokk, tuyaaba yi nga xam ne mën na koo jural nit ak yiwu bare yi nga xam ne moom la ci Yàlla daxin. Sëriñ bi boole woon ko ci yi nga xam ne mënees na koo dundale waxtu yi nga xam ne waxtu yu faraax la, yi nga xam ne mënees na ko cee def ngir mu mën laa jural yiwu baree bari, nga xam ne ëllëg doo bokk ci ñi nga xam ne dañuy rëccu seen waxtu yooyu doon dem ci ak neen. Ci njëlbeenu téere bi sëriñ bi wax ci ne joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak saraxe ak lépp loo xam ne mën naa jëriñ ab jullit rek, yooyu mboolem yiw yëpp daje na ci. Wax itam ne ñi nga xam ne dañuy liggéeyal jullit ñi te mooy di leen di def ci ñoom te Yàlla rek tax, ñooñu ëllëg yowmal xiyaam Yàlla da leen di woo ne leen dem leen àjjana. Muy daal yu bari ay tuyaaba yoo xam ne Yàlla digg na ko ci kiy joxe ci alalam ci yoonu Yàlla, te mooy tabax ay jàkka ak tabax ay daara ak tabax ay école ak tabax ay forage ak lépp loo xam ne luy dimbali ab jullit la nga di ko def te Yàlla rek tax. Saraxe sa alal ci yoonu Yàlla, maanaam lu mu néew néew rek, nee na baax na. Boo defee nag tey mu war a tàmbalee ci ngëneeli saraxe. Ngëneeli saraxe lu baree bari la, waaye nag da ciy lim yenn yi rek yi nga xam ne boo ko déggee, soo ko déggee te jàpp ko, dana la xemem lool lool ci ngay yokk la nga daan def ci wàllu saraxe ak wàllu dundale te Yàlla rek tax. Su fekkee ne itam nekkul yooyu itam dana la tax nga jàpp ko di ko def, ndax yiwu baree baree bare moo ci nekk te jëfewut lool. Mu tàmbalee ci fadailul infaaqi, ngëneeli saraxe. Fadailul infaaqi, ngëneeli saraxe, wa tasadduxi, ngëneeli dépense ci yoonu Yàlla, mooy ngëneeli dundale te Yàlla tax, wala ngëneeli joxe sa alal ci yoonu Yàlla, wa tasadduxi ak saraxe, kasiratun aji bari la jiddan lool, alal muttafaqi, ci lañu dëppoo. Nee na boroom xam-xam yépp daal maasi nañ dëppoo ci ne saraxe moom ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla lu bari ay tuyaaba la, lu bari ay ngëneel lool yoo xam ne mëneesu ko lim. Day mel nag al infaax ak tasaddux dañoo xaw a benn lañ, waaye day mel ne infaax moo gën a rëy. Mooy day mel ne infaax daal boo koy firi da nga naan lu mel ne tabax jàkka, tabax daara, tabax forage, defar ay yoon ak lépp loo xam ne day tax jullit ñi mën a dund ci jàmm nga di leen ci dimbali te Yàlla tax, ci la ñuy aajowoo ci yooyu day mel ne moo gën a rëy. Bu dee sarax nag mi ngi tàmbalee ci li gën a ndaw rek ba fu mu yem, mis ki nga xam daa amul lu mu lekk wala ki ñëw taxaw sa bunt di yalwaan wala yu demee noonu. Waaye lu mu ci maa doon daal nee na yëkkati sa alal ak lu mu néew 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 joxe ko te Yàlla rek tax, nee na lu bari ay tuyaaba la, lu bari ay ngëneel la. Mu tàmbalee nag ci ngëneel yooyu nga xam ne saraxe am na ko, mu tàmbalee ko ci nettali hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, ne Abu Hakim génn na ko ci almustadrak ci kitaabul atximati wal asriba. Boo demee da nga ko fekk muy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne benn sarax ak lum ndaw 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 Yàlla mën na cee tàbbal àjjana ñetti nit. Mooy borom kër gi nga xam ne moo jënd li ñuy saraxe te digle ñu saraxe ko, ak soxna si nga xam ne mooy yéwénal mbir yi te yéwénal sarax boobee, mooy loolu nga xam ne moo ne ci kër gi moo koy defar, yéwénal sarax ba mën koo jëriñoo, ak mbindaan mi nga xam ne wala surga bi nga xam ne moo jot li sarax bi kay yelwaan. Ñoom ñett ñëpp Yàlla mën na leen tàbbal ci àjjana ci benn sarax ak lum ndaw ndaw doon te ni ngëmub tàndarma wala ngëmub ceeb la toll, lum ndaw ndaw rek Yàlla mën na leen ci tàbbal àjjana. Foofu la sëriñ bi tàmbalee di lim ngëneel yi nga xam ne nekk na ci saraxe. Mu ne wa fil hadis yi, nekk na ci hadis annasal jalaali, naka borom màgg gi yuddu xilu, annasal jalaali, naka borom màgg gi yuddu xilu dana tàbbal Yowmal xam ne ci bisub njàqare ba, wal ahwaali ak bisub tiit ya, bi luqmatil xubsi ci dogu mburu, wa xabdati tamri wala ngëbub tàndarma, wa kulli ma ak lépp loo xam ne yan faxu dana jariñ miskinan miskin xadara bopp teew na, dana ci tàbbal salaasatan ñett jannatahu àjjanaam, fa yadxuluuna danañ tàbbi fiihaa ci moom bi isnin ci ndigal min ilaahil aalamina gu tukkee ci borom mbindeefi. Hum ñoom saahibul bayt mooy borom kër ga, allasi ka nga xam ne amara digale na bihi ci moom, wa sawjatun ak soxna muslihatun ka aji yéwénal sarax ba, faltanta bi yeewul, wa xaadimun akub surga wala mbindaan yax di muhum kook dana leen liggéeyal. Wa kullu sa lépp lii nag tafaddulul karimi mooy mbaaxuk Yàlla mi aji tedd la, raaxi jàppal raaxi sàmmal almaqsa jàpp waay ba. Mooy li ma wax léegi rek, benn sarax bu ndaw boo xam ne da toll ne ngëbub tàndarma wala mu toll ne dogu mburu wala mu toll ne ngëbub ceeb wala lu mu ndaw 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 nga yëkkati ko jox ko koo xam ne aajo woon na ko te Yàlla rek tax. Nee naa lépp lu mën a jariñ am miskin, miskin nag mooy ko mu dara dara dara, lépp lu ko mën a jariñ nga def ko te Yàlla tax, loolu ne Yàlla mën na caa tàbbal ñett ñi mu wax léegi. Daane loolu nag li sarax bi ndaw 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 ak pay gi li muy rëy rëy rëy, loolu mbaax ak suñu borom la rek, ndax ginnaaw da ngaa yëkkati joxe te Yàlla rek tax, day mel ne kon Yàlla moo la war a fay, ndax moo tax nga def. Yàlla nag bu lay fay nam toll lay fay. Moo tax mu ne wa kullu saa lépp lii mooy pay gi ni mu rëyee ak li jëf ju tuutee, nee loolu daal tafaddulul karim mbaaxuk Yàlla la, mooy mbaaxuk Yàlla mi aji tabe la. Raaxi sàmmal al maqasa nag saa yoo gisee ñu daanale ko bayit mooy fa cosaan la wax ji jóge la jubla wax, te mooy xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam fam fa ci lay dellu. Wa haysuma tasaddaxa foofi fu mu fi saraxee al insaanu nit ka, xafisahu wattu ko arrahmaanu Yàlla mi aji yëre minal balaay ca nattu ya. Nee na bokk na ci ngëneel li saraxe am, saa yoo saraxee te Yàlla rek tax, bokk na ci ngëneel ya Yàlla dana la musal ci nattu yi, mooy ci balaa yi nga xam ne mooy wàcc. Yàlla dana dox sa digg, sarax dana dox sa digganteeg nattu yi, nattu yooyu nga xam ne mooy wàcc, mooy sarax dana dox sa digganteeg balaa yi. Wa kulli miitatin ak wépp deewin taxsulu dana amee bi suuwin ci ak ñaaw. Sarax itam dana dox sa digganteeg, bokk na ci ay ngëneelam, dana dox sa digganteeg deewini ñaaw. Deewini ñaaw nag buñ ko waxee jubluwuñ ca ñaaw ci saahir, maanaam koo xam ne daa accidenté ay cëram dagg, wala koo xam ne daa tàbbi wala daa lakk ba jeex, yooyu taxul ñu naan deegu ñaaw. Deegu ñaaw mooy yi muy bëgg a wax, ka misli israarin niki ak nuur ci bàkkaar, wa zulmin ak tooñaange yux mën a goog dana ko jëfe, wakal xanuuti ak niki naagu ci yërmande Yàlla, waka xatxir rahimi ak niki dog ak mbokk, wa baxtatil mawti ak mbetteelub dee, mooy ak deeg mbetteel rek, wa suul maxtati maxtami ak ñaaw mujj. Nee na daal bokk deewi ni ñaaw yooyu nga xam ne sarax dana ko fekk, yam ci joxe misaal mooy mel ne nuur ci ay bàkkaar, koo xam ne day jëf bàkkaar bañ koo tuub bañ koo tuub bañ koo tuub ba fekk ba dee fekk ko ca, loolu deewin wu ñaaw la. Loolu nag sarax day dox digganteeg moom nit ki. Dafa doon koo xam ne day tooñ ay moroomi jullitam wala boog mu namm leen a tooñ, sarax dana dox sa diggante, dana dox digganteem ak moom ba mu bàyyi tooñ googu muy tooñ jullit ñi, wala moom tooñ googu mu naroon def dootu ko defeti. Loolu itam nekk ab tooñkat ba dee fekk la ci, loolu aw deewinu ñaaw la. Naka noonu naagu ci yërmande Yàlla, jàpp ne yow moom dootoo mucc ak lu mën a xew dootoo mucc, te Yàlla dafa wax ne maanaam fu ma sama jaam njort rek bu ñëwee fa la may fekk. Nga deewaale ñaaw njort ci Yàlla nag ak ñàkk ak naagu ci yërmandeem, loolu deewinu ñaaw la. Loolu itam sarax da koy dox diggante ak moom. Naka noonu dog ak mbokk, ak mbokk daa bokk ci nga xam ne Yàlla dafa ñoo digal ñu koy jokk, wax ne ku ko dog ma dog la, ku ko jokk ma jokk la. Ci hadiisub soxna Aysa radiyallahu anha nee na bokk na ci deewinu ñaaw dog ak mbokk ba faatuwaale ko tuuboo ko, loolu ci deewinu ñaaw la bokk. Yooyu tamit sarax da koy fekk. Naka noonu ak deegu betteel, deegu boo xam ne gu betteel ba doy waar, loolu itam ci sarax day dox diggante ak moom ak lépp luy mujj gu ñaaw rek. Summa taxfiiful jawaas, topp woyofaluk jéggi ga ala siraati ci siraat, wa rafu ahli darajaat yi ak yëkkati gën jaa kawee daraja fil mafaas ca texewukaay ba mooy àjjana. Ne bokk na ci ngëneel di saraxe day woyofal ak jéggi ëllëg yomal xayaam ci siraat. Xam nga ne siraat lu raglu la, wax nañ ne day sew lool ba mel ne ak kawar boole ko di yëngatu. Xam nga loolu moom diisaay bi doomu aadama képp waru caa mën a jaar, waaye nit ku nekk nag yërmande Yàlla moo ko ciy jàllale. Mooy bokk na ci li sabab nag Yàlla yërëm la ba sax jàll siraat jàppandi. Nee na di saral di saraxe bokk na ci ngëneel li bokk na ci li nga xam ne moo koy def. Moo ne kon bokk na ci ngëneel saraxe day jàppandal ak jéggi siraat.
Waaye bokk na ci ngëneel itam da lay yëkkatil ay daraja ci àjjana. Xam nga àjjana moom foo ca dugg doy na, waaye nag am nay darajaat, am nay darajaat yoo xam ne boo bëggee say daraja kawe, lu say daraja gën a kawe ci àjjana rek fa nga nekk di gën a neex. Saraxe nag bokk na ci li nga xam ne dalay yóbbu ci àjjana yi gën a kawe, moo tax àjjana nekk ay àjjana yu baree baree bari, donte fépp neex nag, waaye sarax day yëkkati say daraja ci biir àjjana. Te dam manat lamboona moom sarax ay den ba tey rida Allahi ngërëmal Yàlla, wa xamma iblis ak njàqaral iblis allah yéen ka di ku ñu rëbb azaahi kay ay juum. Nee na bokk na ci ngëneeli sarax day tax nga làq ngërëmal Yàlla. Mooy sarax ngërëmal Yàlla da cee nekk, mooy soo dee joxe sa alal te Yàlla tax dalay jural ngërëmal Yàlla, waaye dalay jural itam njàqaral iblis, ndax iblis moom lépp loo xam ne day tax nit ki aw yoon, day tax nit ki am ay tuyaaba ëllëg yawmal xiyaam, day tax nit ki texe rek da koy naqari. Moo tax mooy sarax day jur mbégtem Yàlla ak ngërëmam ak kontaanteem ci yow ak reconnaître, waaye safaan ba nag lay jur ci iblis njàqareem ak yu demee noonu. Fiiha nekk na ca sarax ixtinaamu naa suñu màng duha al fuqara ñaanuk way aajo wooya maxal masaakiini ànd ak miskin ya, liman ñeel ka nga xam ne xadd sabara muñ na, muñ na ci not bakkanam ba mën a génne alalam joxe ko te Yàlla tax. Nee na sarax itam bokk na ci ay ngëneelam, day tax nga mën a jariñu ci, day tax maanaam nga am ñaanuk way ñàkk yi. Al fuqara bu ñu ko waxee mooy koo xam ne yor na dara waaye li mu yor da koo doyut. Miskin nag mooy koo xam ne moom yorut dara. Ñooñu nag nga leen nga boo leen joxee sa alal te Yàlla rek tax, danañ leen ñaanal, te ñoom seen ñaan Yàlla da ko baaxoo nangu, ndax dañuy nekk ñu loru ca, dañuy nekk ñu loru. Soo leen joxee te Yàlla rek tax, ñuy wéet ñaanal leen seen xol te Yàlla rek tax, Yàlla mën na ko nangu. Mais kon bokk na ci njariñ yi sarax am ak ngëneel li am, màng ak ngay màng ñaanuk way néew doole yi ak seeni ñaan ak seeni cant foo toll. Fiiha nekk na ci sarax tadaaxuful ujuri fuluk yool ya fii xadin ci ëllëg li kulli man ñeel képp koo xam ne axlasaha sellal na ko leel axaan ngir Yàlla mi kenn. Ne bokk na ci ngëneeli sarax day tax ëllëg yawmal xiyaam say tuyaaba ak say yool fulu, mooy Yàlla ful say yool, comme ni ma ko waxee léegi ci ka masale habbatin ambatat sab'a sanaabila. Nee na bokk na ci ay ngëneelam day ful ay yool ëllëg yawmal xiyaam. Wajtani bu wattandiku leen ihtaaha ak joxam li kulli man ñeel képp koo xam ne lam yekku nekkut saa taqwa di borom ak ragal Yàlla minal xalqi ci mbindeef yi saman diirub jamono. Nee na booy joxe, booy saraxe nag, nee na seet ko koy sarax baax na, donte nit ñi nga wattandiku jox ko koo xam ne ragalul Yàlla, donte kenn digalul la nag ngay luññetu ku ragal Yàlla ku ragalul Yàlla, waaye daal koo njortu ci moom ni sarax bii kat moom du ko jëfandikoo ci loo xam ne lu lislaam digle la, maanaam da koy jëfandikoo ci ak mooy Yàlla, kooku moom ëpp na sarax nga di ko wattandikoo sarax. Tey seet koo xam ne boo ko joxee dana ko jëfandikoo ci loo xam ne lu dagal la, waaye di sarax koo xam ne da koy dem di jënd sàngara wala mu koy dem di ko mooy Yàlla, loolu ëpp naa def. Moo tax may na ngay wattandiku di ko jox koo xam ne ragalul Yàlla. Saa yoo xamee ne kii daal loo ko jox ci ak mooy Yàlla koy jëmale, kooku moom ëpp naa sarax, ndax dimbale ko ci bàkkaar la. Wa axbaru nettali nañ ne bi anna ba'dal xawmi ci naka lenn ci nit ñi xat kaana nekk na, alxawm bu ko waxee mooy sang su baax nit ñu baax ñi jàlloon la bëgg a wax. Xat kaana nekk na yuxti di joxe as shay'a dara kulla yawmin bépp bis, walaw xalilan donte lu néew la, misla kaxatin kem aw miskit faxat dong. Nee na nettali nañ ne lenn ci góor Yàlla yu baax yi daawuñ jëlal benn bis bu ñëw boo xam ne joxewuñ ci dara. Ba léegi am na ñu baax ñu koy def ñoo xam ne bis bu set lum néew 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 danañ jëkkati seen alal joxe te Yàlla tax, danañ saraxe daal, donte wenn miskit la, donte benn tibub ceeb la, waaye bis bu Yàlla sàkk danañ sarax. Loolu nag lu am solo la, ndax saxal ko bis bu set nga génne dara def ko te Yàlla tax, loolu tuyaaba ju baree bari la joo xam sa diirub dund dana jural yi woo xam ne kenn du xam nu mu toll. Loolu boo déggee mu ne nett ne ñi baax ñi daanañ ko def, daa bëgg wax rek ne lu mat di def la. Su ma taxaddi topp jéggi ga bi tasadduqin ci saraxe xalaat njumte la. Nee na maanaam di jéggi sarax, nga gis nga daje ku ko yeyoo, koo xam ne war na, maanaam yeyoo na ko, nga bàyyi ko fa dem di seet keneen koo gën a sori. Ne loolu moom njuumte la, njuumte la loo xam ne sax nee na wasarraxu wéral nañ ne bi an na man ci nag nga xam ne taxadda jéggi na bihaa ci moom li xayrihi jëm ci keneen ku dul moom fa xaasin aji mooy la jiddan lool. Nee na sarax daal nga see nga daje ku ko yeyoo, koo xam ne yeyoo na ko, aajo woo na ko, nga jégg ko fa dem di ko seeti, di seeti keneen koo ko jox. Ne loolu wax nañ ne bisimilah ak mooy la ak mooy la. Kon saa yoo xamante ne yaa ngi joxe sa alal ci yoonu Yàlla rek, bisimilah, da ngaa war a seet ki nga xam ne moo ko, ki nga njëkk a gis tam yeeyoo ko rek, nga jox ko te Yàlla rek tax, bu fekkee Yàlla tax ngay joxe. Walaatu jaawis bul jéggi bi tasadduxin ci ak saraxe saxaar goo xam ne feeñ na, bisimilah bisimilah, saxaar goo xam ne feeñ na ilaa baxidin Jëm ci aji sori, wal xaribu te aji jege ja soo darar borom ak lor la. Nee na kon bul jéggi mukk, bul jël sarax di ko daje koo xam ne maanaam jëme ko fa sore sore sori te ñi la gën a jege aajowoo ko, ne loolu moom bu ko def. Moo tax mu ne bul jéggi ab sarax daal. Sarax daal saa yoo koy def te Yàlla rek tax, da ngaa war a seet ña ko yeyoo te gën laa jege. Moo tax mu ne sax kaman ni ki nga xam ne tu jaawiru da nga dëkk ak moom wa nafsika ak sa bopp. Kasaa naka nii amara naa digal nañu xayra wala ngeen gi mindeef bii ci moom, wala nga ne xusaa jàppal bii ci moom, wala xusaa na nga jàpp bii ci moom. Nee na jéggi sarax maanaam di gis koo gën a yeyoo nga wees ko dem ci gën a sori, loolu lañ koy tere. Moo tax mu ne bu ko def mukk, bul romb ki ko yeyoo ngay dem di seet koo gën a sori. Naka noonu nee na mu mel ne sa bopp, maanaam bu fekkee li ngay sarax yow sa bopp aajowoo nga ko, kon yaa ci gën a yey. Su fekkee aajowoo ko nag nga xool ñi nga dëkkal nag mi nga tàmbalee sa biir njaboot, mooy ci biir kër gi koo fi aajowoo. Su biir kër gi jàllee nga doog a seet ci waa koñ bi, dëkkandoo yi gën a jege ba dëkkandoo yi gën a sori. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki nga xam ne day jéggi ci sarax, maanaam day romb koo gën a aajoo muy dem ci keneen, nee na moo ku koy tere ñooyam, mooy kamaani ayo. Da wax ne almutaaddi fi sadaqati kamaani, maanaam moo ku ko xañee rek ñooyam, moo ku ko defut daal ñooyam. Moo tax mu ne amara naa digal nañu bi badd yi amri nafs, maanaam ci tàmbalee ci suñu mbirum bopp, suma bi man topp ci ña nga xam ne naxawulu danañ leen njaboote duna lab ci lu lënt. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañ ñu tàmbalee ci suñu bopp li ñuy joxe, bu fekkee ñu yeyoo nañ ko, aajowoo nañ ko, kon ñoo ci gën a yey. Bu noppee suñu njaboot ku ko ci gën a aajowoo ci biir kër gi moo ci gën a yey. Bu noppee dëkkandoo yi ñi ci gën a jëkkandoo yi gën a jege, ba dëkkandoo yi ci topp, ba dëkkandoo yi gën a sori. Am na xadis boo xam ne loolu la wax ne ibda bi nafsika fa tasaddaq alayha, ba noonu la ko toppee fali ahlika fali si xarabatika, ak ba ci dëkkandoo yi ba noonu la ko toppee. Wa fil xadis nekk na ci xadis laysa yaqbalu deesu nangu asamadu ku ñu jublu ko muy asamadu Yàlla liman ñeel ka nga xam ne tasaddaqa saraxe na taxaddiyan ci ak jéggi abat ba faaw. Nee na ki nga xam ne daa saraxe daal rombale ko ay nit, kooku nee na sarax ba deesu ko nangu. Wa mu ne sadaxatun sarax waaxidatun benn xat tadfaxu amaana mu jeñ sabxiina miitatan 70 deewin mina suuy ci yu ñaaw faaxu wattu leen. Nee na benn sarax rek ak lum ndaw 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 mën naa jeñeel nit ki 70 deewin yu ñaaw. 70 deewin yu ñaaw nag am na yum ci jot a lim, mooy yi mu wax léegi, mooy koo xam ne daa nuur ci bàkkaar te tuubu ko, wala koo xam ne daa dëkke tooñ nit ñi te tuubu ko ba faatu, wala koo xam ne daa naagu ci yërmande Yàlla, wala koo xam ne daa dog ak mbokk te tuubu ko, wala koo xam ne wala deegu betteel. Yooyu nag ak yu mel noonu ba mu mat 70, nee na benn sarax ak lu mu ndaw ndaw mën naa dox sa digganteem ak ñoom. Loolu ci ngëneeli saraxe la bokk. Wa tut fiw dana fay alxadaba merma wal xataaya ak ñaawteef ya it fa ama in kim fayuk ndox naara seen xataaya sawara borom may ga. Nee na bokk na ci ngëneeli saraxe day fay ni sawara di faye ndox, maa nga xam ne ndox sawara lu mu tàkk-tàkk boo sottee ndox mu fay, ne noonu lay fare ay ñaawteef, noonu la sarax di fare say bakkaar ak say ñaawteef, waaye noonu lay fare itam merum Yàlla ci ki nga xam ne daa def loo xam ne yeeyoo na merum Yàlla, sarax da koy fay. Faaxiluha aji defam moom sarax yejlisu dana toog fii zillin ci ak ker laxaa ñeel ko xabla xadaayil xalqi njëkk atte mbindeef yi xasi màggalal fadlaha ngëneelam. Nee na bokk na ci ngëneelu sarax itam képp ku koy def ëllëg yawmal xiyaam boo xamee ne jant bi wàcc na ba tiim nit ñi ba nekk ci tàngoor woo xam ne mënee su ko misaal ak ca raj-raj la jóg tiitaange ja, nee na ña nga boobaa genn ker rek moo fay muy keroog xaras. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñaar nit, juróom-ñaar ñii rek wala boog juróom-ñaari xeet yi rek ñoo fay kerlu. Ba muy lim juróom-ñaari nag boole na ci ki nga xam ne bu daan saraxe ndeyjooram càmmoñam du ko yëg. Nee na bokk na ci ngëneeli sarax itam ci tàngooru métti woowee ëllëg bu ñuy atte mbindéef fi yow ca keroon keroog aras la lay fekk nga toog tàngooru doo ko fekk. Kon nee na nga réyal lool ngëneelu sarax ndax loolu rëy na lool. Wa annaha naka moom sarax tudaawaa def na saafara biha ci moom almarda tawat ya, wa tuxfaru te def na jéggale itam asuno bàkkaar ya nixmat amul morom moom sarax xardan ci ak leble. Nee na sarax des na ci saafara ay tawat, mooy ki nga xam daa wéradi saraxe te Yàlla rek tax, Yàlla mën naa sukkandiku saraxam boobee wéral ci moom ay feebar. Dañuy wax ne sax ku faral di saraxe lu baree bari it donte jubluwoo ci woon dara te Yàlla rek tax nga di ko def, Yàlla mën naa wéral ci yow ay feebar yoo xam ne yëgu woon ne sax mi ngi ci yow. Naka noonu itam bu fekkee sa mbokk daa tawat Nga saraxel ko te Yàlla rek tax, Yàlla mën na ko wéral ci tawat joojee. Naka noonu dana tax Yàlla jéggal la see bàkkaar, bokk na ci ay ngëneelam, day tax Yàlla jéggal la see bàkkaar. Day mel ne nee na sarax boo ko defee da ngaa lebal Yàlla, mooy leb gi nag amul morom, leb yëpp moom boo lebalee nit dana la fay, bu la fayee dana neex lool, waaye Yàlla mi nga xam ne moo wax ne ana kan moo may lebal ba ma fulal ko fay ga, man sa la yaqul laa xad hasan fa yudaa'ifu. Kon boo saraxee day mel ne da ngaa lebal Yàlla, te Yàlla bu lay fay moom da koy ful ci nam ko soobe. Moo tax mu ne saraxe daal leble gu ñàkk morom la. Tutaxiru dana laabal moom saraxe almaala alal, wa tadfaxu dana jeñ albalaa nattu ya, wa kulla amraadin ak bépp tawat, bépp tawat. Nee na bokk na ci ngëneeli saraxe day laabal alal. Alal mooy nit ki nga xam ne alalam xëy na yu lënt yoo xam ne am na yu lënt yu ci nekk ak yu ci tàbbi yoo xam ne wóoru ko ba xam moo ko moom ko wér a wér. Ne di faral di saraxe day laabal alal ji ba nga xam ne yu lënt yooyu ak àq nit yi ci nekkoon Yàlla da koy dindi. Naka noonu dana jeñ ay nattu itam, dana jeñ ay balaa ba dox sa digganteeg mboolem xeeti nattu yëpp. Naka noonu itam day dox sa digganteeg mboolem xeeti feebar yëpp. Mooy saraxe dana teye feebar, dana tax feebar yu bëree bëri du la dal, Yàlla dana dox sa digganteeg moom. Wayu jotalaa def na feeñlu fiiha ci biir sarax idxaalu xayrin tabbal aw yiw wa sururin ak mbégte sabataa koo xam ne sax na ala xuloobil muminina ci xolu jullit ñi yaa fataa yoo cem si. Nee na bokk na ci li nga xam ne ngëneelu sarax la, mooy sarax saa yoo saraxee rek tàbbal nga mbégte ak yiw ci xolub ab jullit, ndax boo yëkkatee jox ko loo xam ne mën na koo jëriñoo tam aajo woon ko, xolam dana sedd. Ne tàbbal ko ngay tàbbal aw yiw nag ak mbégte ci xolub ab jullit, loolu itam ngëneel lu rëy rëy la, tuyaaba ju rëy rëy la yoo xam ne ci sarax rek nga koy mën a jële. Wasaxatu risqi ak yaatu wërsëg, wa fiha nekk na ci sarax itam barakatu maalin barkeb alal, wala am na ak kóolute min jamihil mahlaka ci mboolem xeeti alkane yi. Nee na bokk na ci ngëneeli sarax day dolli wërsëg, mooy day yokk wërsëg. Masalu la si yunfiqu amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanaabila ba aaya ba jeex, day yaatu, day yokk wërsëg. Bokk na ci itam day barkeel alal, mooy day barkeel alal, da koy yokk, da koy tax am barke. Bokk na ci itam nee na da koy aar ci mboolem xeeti alkande yëpp, mboolem xeet lu yàq alal, moo xam alal ju lakk la, moo xam bitig bu lakk la, moo xam ak càcc la, mboolem xeet yi alak alal yëpp daal sarax day dox diggam ak moom. Wa xifatul xisaabi ak woyefu ko regle yowmal kurab ci bisum njàqare ba, wa zixalul misaani ak diisug balance ya, fal taxtasib sakkul tuyaaba. Nee na bokk na ci ngëneeli sarax day woyefal xisaab ëllëg yawmal xiyaam. Xam nga ne xisaab lu metti la, nit ki ba mu juddoo ba ni mu faatoo fu mu mas a jaar fu nekk ñi xisaab ko lu mas a am ci alal, fu mu ko jëlee, fu mu ko dugal. Waaye nee na boo dee saraxe, saraxe day woyofal xisaab, ngay bokk ci ñu Yàlla wax naan fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran. Naka noonu saraxe itam day diisal balance, day tax ëllëg yawmal xiyaam sa balance yi yiw ya daal di gën a diis fuuf balance yi safaan ya. Kon lu mat a def la. Nee na ki nga xam daa saraxe rombale ko ay nit, ma rombale ko ñu ko gën a yeeyoo, moom laa wax léegi ci almutahaddi fi sadaqati kamaaniha. Wa fii nekk na ci ngëneelu sarax, wala bokk nañ ngëneelu sarax ay dem ba tey, law jarat doonte daw na ala yaddi sabxiina alfan ci loxoy 70,000 nit lil ilaahi ngir Yàlla al ahad kay kenn, kaanat dana nekk ujooral xaw mi yoolub nit ña al axiri ñu mujj ña, misla ujooral xaw mi kam yoolub nit ña al awali ñu njëkk ña. Nee na sarax moom boo saraxee sa alal, kooku mu jógee ci kooku, kooku saraxaat keneen, kooku saraxaat keneen, donte dafa jaar ci 70,000 loxo, nee na ña ko mujj saraxee nu seen yool toll, ña ko njëkk saraxe seen yool dana toll noonu. Maanaam képp ku ko saraxe rek yool ba mu ci am da nga ci am yool bu toll noonu, ka ko saraxawaat yool ba mu ci am da nga ci am yool ba keroog lum sori sori. Moom lay junj ci xadiisu Jaabir ibn Abdullah bi mu doon wax naan law anna sadaqata jarat ala xamsina kaana ajru axirihim misla ajru awwalihim, ci Sahihul Muslim. Nee na sarax bi lum gën a sori rek tuyaaba ji gën a bari. Moo tax mu ne bu fekkoon ne dafa dox ci diggante loxo bi 70,000 nit, nee na yool ba ca ñu mujj ñi am, ña sarax ba tàmbaleen seen loxo danañ ci am yool bu toll noonu. Xam naa ñu yemale foofu suñu bindu tey, dañuy jégglu yéex a dugg yeeg njàngale mu yàkkamti meeg yooyu yëpp ñu ngi koy jégglu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.